Waxul loolu de, waxul ñoo gën a, waxul loolu de, waxul loolu de. Man dama bëgg foo xamante ni dafay indi, waxuma ay li ñu nekk ci ak kéeféer ak yooyu.
Waa léegi Muhammad Abdou Wahab, waa léegi li gën, waa mbokk yi, li lu ko gën a leer, Muhammad taxaw wax ni ñi ëpp ci nit ñi tey ñoo gën a nekk ay yéefar, gën a nekk ay bokkaalekat kay yéefar yonent bi asaam doon xeexal démb. Maanaam ñii ñoo gën a nekk yéefar. Léegi loolu nekk loolu kay mooy kon ñii ay yéefar rek, te loolu sax moo gën a rëy, ndax booba da nga saxal ñaar, da nga saxal ni non seulement duñ ay yéefar donc, mais dañoo nekk ay yéefar pare gën a nekk ay yéefar ñi.
Non, loolu nag du ñoom ay yéeféer lañ. Maanaam li ñu nekk ci ay kéeféer, loolu tegtalewul ñoom yéeféer lañ.
Ah, waa léegi Assane yaa gën a nekk, Assane yaa gën a nekk yéefar Abu Jahl, tekki wu na yow Assane yéefar nga.
Non, waxuma loolu. Voilà, bu defoon noonu, bu waxoon.
Est-ce que mën na maa dugal ab laaj ci seen diggante
Bu fekkoon, non, bul laaj dara. Bu fekkoon dafa temps yéen daan ni diw sàngam.
Live bi nag quand même.
Lii mooy lan moom?
Déglu ma rek, bu ne woon diw sàngam kaafir la, loolu laa soxla. Maanaam takfir muayyan laa soxla, soxlawuma ay jëf ak ay yi, soxlawuma ko.
Xaadim, bu fekkee ne maanaam yéefaru luñ woon kenn comme li Nasir wax léegi, rey gi lan moo nekkoon sabab bi? Parce que li ma comprendre mooy normalement ku ñu yéefaru lu mënuñu ko rey.
Exact.
Sababu rey gi lu mu doonoon?
Exact.
Non, ñëwaguñ foofu, ñëwaguñ ay sababu ray ak sababu kii. Nit ki am na ñoo xam si ne Aboubacar xeex na fekk ay nit te yéeféer loowu leen, kiiwu leen, xeex ak ñoom. Loolu
Aboubacar rey, waxuma ko Ousmane rey, Ibnu Abdul Wahab ñim rey, bu fekkee ne
Waaw, loolu laa la wax, ma ne la rey nag tegtalewul ni
Moo waaye moo tax ma laaj
ak kéeféer, maanaam tegtalewul.
Assane, yow xamu Assane, ko yow jàngoo fiq. Assane, yow fiq ci sharia, nit ki lii tuddee xitaalu ahli baax yi mooy l'islam daganal la nga daal di rey, nga daal di xeex ak ñoo xam ne ay jullit lañ. Yow da nga leen considéré ay jullit, comme li doxoon ci diggante Muawiya ak Ali radiyallahu anhu. Loolu ñu tuddee xitaalu ahli baax yi. Loolu nag bu leen reyee am màng du ca am, mais maa du xam daa màng, am màng bu xasee ba am rek mooy ab yéefar ak jullit ñooy xeex. Yaa xamul fiq wala maa du xam moo xamul doon fiq, da nga xamul loolu ci fiq shari, ci fiqhul islam.
Te sax xaaral te sax ma ne fii Nasir.
De na tontu lii benn basir, xaar benn basir ngir Yàlla na tontu lii. Maanaam yow nit mën naa rey nit ko def ab yéefar. Waaw, loolu mën naa am de, li doxoon ci diggante Lat Joor ak Cheikh Ahmadou Ba. Loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa daal di fatwa ci ne bu kenn jàpp ñi ay jaam. Loolu xitaal ahli baax yi, maanaam jullit ñi mën nañu xeex seen biir. Wa in ta'ifatun minhum iqtatalu. Léegi bu fekkee da nga ko bëgg ta'wil ci ne noonu la demee, léegi jël gi ñu doon jël seen alal ak jàpp seen jigéen ñi, jàpp seen nit ñi ak nangu seen alal def ko ganima, loolu lu mu ci wuti moom? Da ngaa déggul fiq wala maa wax moo déggul fiq?
Non, yi ngeen di wax nii soxlawuma ko, maanaam lii ngeen di wax yëpp soxlawuma ko. Li ma soxla man, li ma soxla mooy ñii ay yéeféer lañ, soxla ma yi ngeen di wax yëpp soxlawuma ko.
Assane, nekkuñu
Muhammad ibn Abdul Wahhab ba jàpp nit ña ba rey leen, ñu indil ko alal, ñu indil ko alal jën jëlee ca dëkk ba, alal maanaam waa dëkk ba alal Waa da may déglu rek, da may déglu Assane, xaara.
maanaam da ngeen ne Muhammad ibn Abdul Képp ku nekkul ci li ma nekk yéeféer nga.
Waa Assane, xaara rek, Assane, xaara, Assane.
Loolu laa leen wax, waxuma leneen.
Waa d'accord, xaara, waa xaara Assane, question bi génnul loolu. Muhammad daa dugg ci nit ñi aw dëkk ba rey leen. Ba mu leen reyee pare, ñu indil ko soldaar bi alal dañ fa jëlee, ñu indi ko mu ñëw di ko séddale comme benn màng li ñu tuddee ganima. Ganima fu mu am ci guerre ci fiqul islam dañ naan kon diggante ab yéefar ak jullit ñoo doon xeex.
Waaw, léegi man loolu nag laa la laajul, maanaam li ngay wax nii, li ngeen di wax nii yëpp yéen a fi bëgg a dugg, mais man laajuma leen lii. Li ma leen laaj mooy wax ju leer, waxuma ne maanaam yi ngeen di wax nii waxuma ko de.
Tóori xonki pour Wala Xaadim.
Indil leen ma wax ju leer laa wax.
D'accord.
Indil leen fu mu waxee ni ñii ay yéeféer, maanaam ñi nekkul ci li ma nekk yéeféer lañ. Indil leen ma loolu.
D'accord.
Bu ngeen ko amul ngeen bàyyi ko. Bu dee nag ci ay xitaal yi ngeen bëgg a dugg beneen yoon mën nañ cee dugg, ma indil leen yeneen xeex yoo xamante ni am na fi.
Mais est-ce que nekkoo di seet ab baat ñu gis ko ci jëf ji?
Non, Irada, yow kii yar rek.
Non, Irada, pas loolu sax. Irada, xaar, après damay bàyyi benn. Maanaam fi mu ne nii leer na naññ ci ne li ma bëggoon leer rek mooy képp ku am xel di nga xam ne maanaam loolu Mutanabbi doon wax ne wa kayfa yasixu fi l adhaani shay'un ida xtaaja nahaaru ila dalili. Jant baa ngi nii mu leer naññ, nga ni man gisuma jant bi, loolu ñun mënuñ ci dara. Ñun liñ mën mooy leeral nit ñi ci ne yow mi ci sa jëm fi ne nii sa bànneex nga jaamu. Ndax yow nga ne indi fu mu takfiire, ñu ne la indi ma xam fu mu waxee ni yéefa nit ñi tey, ñi ëpp ci nit ñi tey ñoo gën a nekk yéefar. Yow da nga doon laaj fu mu waxee ni indi leen fu mu waxee ni ay yéefar la, ñu indi la fu mu waxee ni ñi
Non, waxul ni ñoo gën a nekk yéeféer, déedéet, waxul loolu de, waxul ni ñoo
maanaam seen ak kéefar. Waa déglu ma rek, seen
Waa seenu kéeféer ak ay yéeféer lañ bokkul. Maanaam lëntal yooyu ngay def ci boppam moo baaxul. Seenu kéeféer ak ñoom ay yéeféer lañ, ñaari bokkut.
La hawla wala quwwata illa billah. Déet, déet, waa da may déglu, da may déglu. Assane dafa jëfandikoo a'zamu. A'zamu ci jëmmam sifa la ci ñoo ci nit ña. Kufran bu fekkee daa nekk loo xam ne exemple nu ñu ko ma tuddee maanaam maf'ul mutlaq, bu boobaa ñoom sifatul sifa bi ci jëmmam la ñuy amee, duñu amee masdar mi, sifa bi la ñuy amee, maanaam sifatul kufr la ñuy amee. Da nga xamutoon loolu ci luxal arabiyya. A'zamu kufran la jëfandikoo nit. Léegi kufran moom benn baat la boo xam daa tafsir, maanaam ñee seenu kéefër, seenu kéefër mooy ñoo gën a nekk yéefar, ndax faaw dañoo talabbus bi sifa, maanaam melokaan bi daa nekk ci ñoom.
Déedéet, waxul ñoo gën a nekk yéeféer. Moom ci li ñu nekk la wax, dafa wax ni boo xamee lii nga xam ci li nit ñi nekk tey, da nga xam ne looloo moo gën a nekk kéeféer lële, maanaam ci liñ nekk ñoom.
Waaw, daa ay astaghfirullah, loolu moo gën kéefër léegi ñoom ci seen jëmm seenu
Non, waxul seen waxul seen jëmm.
Waa daa am benn problème.
Ci liñ nekk la wax, ci liñ nekk.
Annahum la wax, annahum ñoom, annahum ñoom ci seen jëmm, annahum hum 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 hum.
Non, bul def ay jeu de mots, bul def ay jeu de mots, bul def ay jeu de mots. Waxul loolu, waxul ni ñoom ay yéeféer lañu, waxul loolu. Lañu nekk di ko def la wax ni jëf ja kéeféer la. Loolu tegtaluwu ni ñoom ay yéeféer lañu.
Allahu akbar. Waa d'accord, am benn problème. Léegi naa la baal loolu. Léegi comme nee na moom ñi ëpp ci nit ñi tey, maanaam ñoom ci seen jëmm seenu kéefër ak seenu bokkaale moo gën a rëy kéefaru yéefar démb la, nga ne loolu waxul li amul problème. Léegi bii nag moom dani, bii moom daa wax ni ñi ëpp ci nit ñi tey yàlla ju ñuy jaamu xamuñ ci lu dul laataak manaataak uzaak yaxu ay maanaam ay xërëm, maanaam ay xërëm képp. Li ëpp ci nit ñi tey lenn lañ xam ci yàlla mooy ay xërëm, maanaam yàlla ji ñuy jaam moom kiiwuñ ko, n'est-ce pas? Léegi loolu la wax.
Non, waxul loolu.
Léegi loolu noonu.
Non, waxul loolu de.
Lu mu wax?
Aywa, jàngal texte bi ñu dégg.
De lan la ko pare?
Non, jàngal texte bi ñu dégg. Yow li ngay wax ci olof ak li ñuy wax bokkul. Yow say olof moom man wóoluwu ma ko.
Waa diglul rek, diglul, diglul. Waa yow xamugoo, kon xamugoo texte bi lu mu wax, waaye yow sama man nga ñàkk a wóolu rek nga ni kon waxul loolu. Kon xam nga jàng texte bi, volume 1 page 117. Wa kathirun min ahli zamani, wa kathirun min ahli zamani, ñi bëri ci sunu jamono tey jii, dégg nga, ñoom maa yaarifu min al alihati al maabuda, maanaam yàlla ju ñuy jaamu, yàlla yi ñuy jaamu xamuñ ca lu dul yii xërëm yii mi waju tudd ay xërëm yii, te yii mi tudd ay xërëm lañ: Yacuuq, Yaxuus, Nasr, Laata, Uzza, Manaat. Nee na maanaam xamuñ, maanaam yàlla ju ñuy jaamu yii lañ ci xam daal, xamatuñ yàlla jeneen yàlla joo xam ne kay jaamu, te ñi muy waxal ay jullit lañ.
Non, ñooñu kay duñu ay jullit na Xaadim nag. Déedéet, loolu mënul nekk foofu. Bii baatu jullit ñëw fi. Maanaam su waxoon ni jullit ñi, mais dafa wax ñu bari ci
Maanaam moom waxul loolu, waaye dama ne ñi mu waxal, maanaam ñi muy waxal ci jëmmam, ñooñ ci seen jëmm.
Non, loolu yow yaa ko wax, yow yaa ne ñi may waxal ñii lañ, mais moom waxul ni man ñi may waxal ay jullit laay waxal.
Ibn Ghannam moo ko wax ci muqaddima bi, daan ne mu adi waxaab ñi mu doon visé mooy dëkkub sàngam, tudd lu ma 20 dëkk, wax ne ñoom ci wax nañ doon mel, nañ doon mel, wax ne dañ daan jaam yàlla, waaye dañ cee raxoon.
Boo nee ay dëkk rek, boo nee ay dëkk rek da ngay def Dëkk yi am na ay yéeféer, am na ay jullit.
lii rek moo nekkoon seen bakkaar.
Dëkk yi am na ay yéeféer, am na ay jullit. Dëkk yëpp dëkk boo mënti gis, dëkk boo mënti jël, am na yéeféer, am na jullit.
D'accord, léegi loolu leer na. Al aana faqad wasalta ila qimmati al mukabara, maanaam li ñuy tuddee maanaam ak li ñuy tuddee ak fettir ak lànk, yëf yi leer nañ ñi indi ni mu leer nañ nga naa di lànk.
Non, dara leeru fi. Maanaam yéen seen problème mooy.
Naa la bàyyi ak ñeneen ñi.
Léegi
D'accord, léegi Assane.
Voilà, léegi kii man damaa xaw a kii sax, damaa xaw a jàpp.
Phrase bi lay daanalee, Assane. Yéefar yi ñu ëpp suñu ñëw tey jii ñoo gën a nekk, ñoo gën a tar ak kéefar kay yéefar démb, ñoon ñu ay yéefar.
Waaw, moom waxul loolu, waxul ni li ëpp, waxul ni li ëpp ci jullit ñi, waxul loolu.
Xaadim, bul dem, xaaral. Xaadim, mayoo ma laaj la dara,
Li la wax, li ëpp ci nit ñi la wax, waxul li ëpp ci jullit ñi.
Parce que
Loolu yow yaa ko ci doole, yaa ko ci ñeexaale.
Dafa war a weesu gañ ab argument, mais ñun tamit dañoo bëgg a comprendre. Man li ma bëgg a laaj mooy, Xaadim, est-ce que moment boobu noonu moom amoon na droit fekk ay yéefar ci boppam mu en fait ci jamono jooju, est-ce que loolu amoon na ay yéefar yoo xam ne ay yéefar yu jaamu seen kii?
Général, xaaral, lu la bëgg wax sax, xam nga man loo bëgg wax.
Vas-y, vas-y.
Xam nga la bëgg wax, maanaam ngóor si, maanaam fii Nasir ku dégg sax da nga xam ne ndeysaan fii ne nekkul sax débat ngir waaye ngir bëgg comme maanaam comme dëgg fi ne yooyu, déedéet. Maanaam daa am lu ko métti fi ne loolu lay bëgg wax, waaye fi ne doon débat bi kat. Léegi xam nga fi ne yow li ngay wax naan da ngay aajowoo benn baat mu wax ni man maay nangam sangam, xam nga fi ne yow bi seet nga taxaw fii naan nit day topp bidaa, te ñooñu ñu ëpp mën a kenn ci ñoom taxaw ne man may topp bidaa, xam nga loolu fi ñaa ngi koy wax.
Non, anke man ñi may wax dañuy topp bidaa yëpp, ñoom ñoo wax ni dañuy topp bidaa.
waaye Xaar tuuti, xaar tuuti, waaye déet, xam nga tey jii am na ñoo xam ne soo dégg ñoom ñu wax loolu, waaye jëf ji nga jëf yow ca nga sukkandiku fi mu toll nii. Xam nga loolu am du caagi ne kuréel bu ñu ne topp bi daal rek, du caagi ne ku koy taxaw man def bi daal la, waaye jëf ji muy jëf ca nga sukkandiku yow. Ñaara ba itam Mouhamadou Wahab mi ngay wax, waaw, léegi xaar.
Déedéet. Non, bul ma waxal, non, bul ma waxal lu ma waxul. Sukkandiku ci ay jëf. Voilà, léegi man damaa fekk ñoo xam ne si ni ñoom dañ ni ñoom ci bidaa lañ nekk, mais bidaa bu rafet la.
Allahumma salli wa xaaral Kur la waa léegi baax na, léegi xoolal fii nii yaa ma nga jéem a dem naan si na Abubakar daa xeex yow fi ne Mouhamadou Wahab kan maam kan moo ko samp mu nekk ab amir fi ne kan moo ko samp?
léegi ci bidaa ngeen nekk kon.
Moom moo ñu dëkk rek samp bu ni commencé génn di xeex nit ñi dem rek, kenn jaayante ak moom, jullit ñi kenn jaayante ak moom, mooy jekki ne fi ne wóor nañu force la ci boppam. Kooku maa ngi topp ñaar bi tam mooy fi ne lii si xaar wax nga wet Mouhamadou Wahab fi ne am wax na ko ngaral fi ne nee na fiq ci boppam, fiq ci boppam, fiq bii ci boppam shirk la fi mu doon nii, bokkal yàlla te boo ko bëggee mëniwu lay fiq bokkal yàlla fi ne bu ne fiq bokkal yàlla yow kon boobaa saxaaba yi, taabi'iin yi, atbaa taabi'iin yi, ba ki nit ñi ci lañ bokk di maanaam da nga ko mënta layal. Man moom yàlla mën na ba fi ne man tamit.
Léegi indil loolu, léegi indil loolu, indil loolu.
Ah d'accord, léegi man jafe-jafe bi may am rek mooy li may wax fi ne benn téléphone laa yor, su ma wàccee day tubarkàlla léegi.
Ba ma ko
benn yàlla xam ne jërul ngay am benn pen di indi benn document, jërul indi de, parce que li tax jërul indi mooy li nga fiy jot a indi ko néew fi mu ne gis nga comportement bi ci am, boo fi indee leneen boobu rek loolu ci am.
Non, indil rek, indil rek, bu amee kay indil. Waxuma nag téere keneen, téere Muhammad ibn Abdul Wahab laa wax.
Sëñ Nasar, léegi demal ci Adror Sani seen téere boobu ci volume 2 page 49 50.
Xaaral ma jukki ko sax, volume 2.
Ok, 49 50 benn fastarha Rasulullah, waaw, volume 2 page 49 50.
Góor.
Fii rek xoola.
Xaadima xoraan, jël leen xaadima xoraan sànq, xaadima xoraan jël leen ko, daa war a commentaire volume 2.
Maanaam waaw, page que 49 50, 49 50.
Ah d'accord.
Da ñaari kii nag da ngay ci bi nga xam ne Malik Fahd moo ko def.
Parce que de li ثاني عشر la الجزء الثاني، الجزء الرابع، الجزء الخامس.
Ad-Durru Sani mooy téere bi.
الدرر الثانية.
Yow moom Nasir bo man mënoon wax wala yàlla xam nañu maanaam yow fi ne ndeysaan bëgg nga de, bëgg nga woo maanaam comme yéen nga, waaye xam nga rek ndeysaan xam-xam bi nekku daal dëgg yàlla maanaam.
Maanaam
Bàyyi kebatu bi te indi li ngay indi, bàyyi kebatu bi te indi li ngay indi.
Ok, loolu wax naa ko man ngay sax loolu sama problème sax. Waaw, koo gis rek mën nga dem passe 59 direct.
Volume 2, volume 2, volume 2. Volume 2 passe lan?
49 50.
49 50 ah.
59 bu nga bëgg wax.
59.
59, waaw, 59. Ina si parce que ça te li moom xam naa ne moom boo léegi doog dugg de moom tàng na ci jër dugg yàlla xam nga.
59. Léegi
Ben Basir, indi li ngay indi te bàyyi sa wax ji, yéen indee goo leen fi dara ba léegi.
59. Léegi fii nee na xam nga boobu da doon leeral ci mutaaxiruun ak yu mel noonu, di leeral ci Ibn Taymiyya ak Ibn Xayma yooyu di leeral. Léegi maa ngi ci ba am na commentaire sax man du ma ko timu ndeysaan. Waaw.
Mooy risaala bi tàmbale ci min Muhammad Abdul Wahab.
Waaw kay.
Ila waaw, mooy 59 wala 60.
59 rek, waaye fa mu tàmbalee moom du 59, yaakaar naa mi ngi tàmbalee ci lan, man tëkkatuma kii, waaye 59 la moom mooy paas bi, ndax no tiim ma ko dëgg yàlla moo tax. Génnal paas bi rek moom la, génnal paas ma la wax rek.
Waaw, mi ngi nii.
59.
59 a ngi nii.
Ah ok, léegi ta bi yéen Malik Fahd la wala?
Ah.
Tama bi la Malik Fahd la wala?
Ma xool.
Xam nga doros na ñaari kii la am.
Abdurahman ibn Muhammad ibn Qasim al-Asimi an-Najdi. Léegi Tabi bi moom est-ce que
Déedéet. boobu bi kii da nga Malik Fahd ngay def ci ngay dem boobu la takkoon, waaye bi moom kii moo ko bi taxoon ñun.
Ah, kon de yoruma ko. Kon de man tabi bi ma yor ak
Ñaar boo bindee téere bi rek, maanaam fi la koy génneel, maanaam bu fekkee da nga ko bind Google, boo ko bindee Google da ngay gis ñu tegal la ko ñaari kii yëpp pour boo koy téléchargé nii léeg-léeg.
Wax nga dëgg, xam naa kon kenn yoru ko fii, kon mën nañu kii rek incha Allah, ku ko yor rek mu kii ko. Man tabic bi ma yor moom yaakaar naa defuñ ci.
Sëñ Nasir, bu fekkee yoroon ko man sëñ bi loolu métti na, xam naa.
Sëñ Saliou.
Sama moom loolu tax ma xaw a métti léeg-léeg. Sëñ Saliou, sëñ Saliou anam moom wala nekk fi.
Nasir.
Nasir borom xam nga yow fi ne lii bëgg ni mën
Nasir nee na indi leen ma fu mu takfiiri nit ñi, ñu ne ko wax na nee na su ñi ëpp.
Déedéet, non, ba léegi indi woo leen fi dara, indi woo leen.
Léegi sëñ Xaadim, léegi xaaral ma kii nii ma fat ko kii la ko ba xam.
Sëñ Saliou yéeg na wala faroog nga envoyé ma def ko.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar ba am ngeen jàmm.
Moo ngi sant suñu borom bi azza wa jal.
Bii nag bu ma ko leeralee après damay kii de, après damay wàcc.
Non, yow kay Issa mën ngaa wallo ko. Man li ma doon wax laa bëggoon nga dégg ko rek. Yow Issa kay moom bu wallo ko moom.
Non Xaadim, yow moom ay lëntal rek ngay def, yow da ngay lëntal rek.
Ba damay lëntal.
Lëntal maan nga, lëntal maan nga yàgg. Benn Basir moo dàq leen, benn Basir même téere bi.
Abu
même téere bi sax day lëntal.
Abu Habi fu mu jàkkaarloo ak sunni ne ko da ngay lëntal rek, xam jàppal ne sunni baa
Mais Xaadim, balaa sa waay ñëw, moom waxut woon ne maanaam dafa xame mbir mi comme ni Xudar, comme ni ñu xamale woon Xudar.
Kan? Muhammad ibn Abdul Wahhab.
Nañ ko génnee rek.
Waaw, am nañu am na benn yenn bindkat yu ko wax de, maa ngi ko doon xoolaat fii sax mais gisaguma ko. Am na benn bindkat boo xam ne nee na toxal na ko ci moom ci
Muhammad ibn Abdul Wahhab lañ la laaj fu mu waxee loolu.
Saxalaguma de, waaw, da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu, damay laaj, dama ne am.
Non, kon bu ne waaw, neel sosal nañ ko ko rek, waxal nañ ko ko rek, mu jàll, mu
Assane lii, Assane, lii du sab débat. Yow sab débat mooy indi ma fu mu waxee. Indil nañ la sànq, indil na la cinq textes yoo xam ne mënoo ci dara, da nga juróon tefal
suuf. Non, indi yow indi benn texte, benn texte, ay texte, ay texte La ñuy laaj ak la ngay indi sax bokkul.
lii laaju boppam la.
Ay xawma, ay xawma.
Waaw, xaar rek. Waaw, da may déglu, da may déglu, da may déglu. Da ngaa ñëw def sa laaj, ñu yebbel la ba nga doyal. Benn Bachir xawma ñaata lay indi avant may ñëw, mais man yow indi naa la cinq yoo xam ne mënoo ci dara. Kii li may laaj boppam moom sa yoon newu ci.
Benn yaa ko tane tuuti.
Waa benn, waaw.
Fi nga nekkoon baax na, génn fi nga nekkoon, fi nga nekkoon baax na, génn fi nga nekkoon léegi fa baax na, génn.
Fa baax na.
Yaakaar na génn, waaw.
Ok, yóbbu ma grand écran, yóbbu ma grand écran.
Ay jëf sëñ Nasir ni. Ok, léegi xoola, xool ci kaw, maanaam wàccal ci kaw, maanaam bi ci kaw wàccal.
Pas 59 la nekk nii, pas 59 la nekk nii ah.
Ku def grand écran bi baaxul de, bi baaxul de. Ok, déedéet, man mu def grand écran.
Yóbbu ma grand, yóbbu ma grand écran.
Ok, léegi xool ci kaw. Ok, léegi xoolal, léegi fi ñu wàccal, léegi wàccal.
Ma wàcc.
Déedéet, déedéet, xoolal 59 lu ko jëlu 58 ah.
Waaw, actuellement maa ngi 58 de, actuellement maa ngi 58.
Benn paragraphe bi ngay wax nu mu tàmbalee.
Non, actuellement maa ngi 58 mi war a wàcc 57.
Waaw kay.
Waxal Ma tafal bu soobee Yàlla.
waaw, wàccal léegi, wàccal. Rek wàccal, wàccal. Waaw, demal, demal, demal. Passe bi ci topp léegi, passe bi ci topp la. Waa kay, fa baax na, fa baax na. Léegi si xam toxal. Léegi gis ngeen ay jooju bi mu indi li im tamit wax di ko leeral. Léegi xool li wax ci ay si xaar ma yaa ma gën a gis, man gis ma ko baax ni. Léegi lii la fasaxa Rasulullah gu noonu.
Nee na laaya ji suñu borom wax ne ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaba min dunillah, fassaraha rasulullahi sa sallam wal a'immatu ba'dahu bi hada alladi tasummunahu alfiqh wa huwa alladi sammaahu llahu shirkan wa ittixaaduhum arbaban laa a'lam bayna almufassirina fi dalika ixtilaafan. Waaw, lii de leer na naa ñu de moom.
Léegi mën naa seet, man sax dama laaj du tuddee shirk, waaye li ma njëkk a laaj mooy fan la ko Yàlla tuddee shirk. Man loolu la njëkk a laaj ba noppi, fan la Yàlla waxee ne fiq ci boppam maanaam shirk.
Nee na fiq bi ñuy jàng moom, fiq bi ci jëm moom, moom la suñu borom jëmmi tuddee shirk moom. Bismillah.
Non, déedéet, non, waxul loolu, waxul loolu, waxul loolu. Non.
Maa ngi añee de.
Man xamoon naa, léegi déglu, léegi déglu, léegi déglu. Xamoon naa ne lii ngay indi, xamoon naa ko bu yàgg. Dafa ni lii ngeen di tuddee fiq, dafa ni lii ngeen di waxul ni fiq. Xam nga yow li nga waxoon sànq, maanaam moo tax ma yéen seeni wax jarul dóor sa doom, maanaam li ngeen di wax ci olof ngeen tuddee lii ngeen tuddee fiq, lii ngeen tuddee fiq dañ koo firee li nga xam ne moom mooy kéeféer. Lii ngeen di tuddee fiq yéen, Ñamuy waxal.
D'accord, waa léegi.
Waaw, non, déglu, non, déglu rek, déglu rek, déglu.
Nasir, ñun lan la ñuy tuddee fiq? Lan la ñuy tuddee fiq? Lan la li ñuy tuddee fiq?
Waxu la yéen, waxu la yéen ñi, waxul benn Basir, waxul kii, ñamu doon waxal lay wax, maanaam ñamu doon waxal am na lu
Kan lay waxal? Kan lay waxal? Kan lay waxal?
Non, déglu rek, non, déglu. Xam ne yow waxut ak yow parce que yow nekkoo fa woon. Yow li ngay tuddee fiq waxu ko. Léegi
Waaw, jamono jooju ñu xool ba xam ñan la.
Gars yi, man.
Waaw, non, non, non,
Neex sax xam naa.
Waaw kay, waaw, léegi da ngeen di déglu nag, da ngeen di déglu.
Waaw.
Maanaam.
Waa léegi Nasir, yow la ñuy déglu.
Waaw kay, léegi maanaam li xamal ni gars yi ay tappalekat lañ. Fiq da koo tuddee sirk. Ak yéen lii ngeen tuddee fiq, kon ñoom am na leneen lu ñu tuddee fiq loo xam ne bokkut ak fiq bi ñu xam, ay julleeg woor ak yooyu. Moom ci boppam lii firndeel te loolu li koy firndeel mooy Muhammad ibn Abdul Wahab ci boppam dafa amoon am ngir, maanaam dafa amoon am ngir, ngirum Ahmad ci la nekkoon ci wàllu fiq.
Wa in zaamtum أن المتأخرين معكم فهؤلاء السادة المتأخرين وقادتهم ابن تيمية وابن القيم وابن رجب، عندنا له مصنف مستقل في هذا، ومن الشافعية الذهبي وابن كثير وغيرهم، وكلامهم في إنكار هذا أكثر من أن يحصر. وبعد كلام الإمام أحمد ذكره ابن القيم رحمه الله عز وجل في الطرق الحكمية فراجعه. ومن أدلة شيخ الإسلام ومن أدلة شيخ الإسلام laay suñu borom wax mu indi laay ji pare mu ne sunu yonent bi alayhi salaam moo yonent bi alayhi salaam ak ay yi ñëwaat ci ginnaaw li ngeen di tuddee fiq, Yàlla ci jëmmam moo ko tuddee bokkaale. Léegi nag laaj bi mooy lan la ñuy tuddee fiq ak ñooña lan la ñuy tuddee fiq ci jëmmam ak fan la ko sunu borom bi azza wa jalla tuddee bokkaale? Ñetti question yi la. Lan la ñuy tuddee fiq ak ñami waxal lan la ñuy tuddee fiq?
Non, nekkul ay question ay lii kii lan la nekk, dalil bi fan la nekk, looloo doon.
Déet, da ngaa weddi moo tax ay question daal lay laaj. Da ngaa
weddi. Li ma weddi mooy li Ben Basir waxoon, maanaam li Ben Basir waxoon loolu laa weddi. Ben Basir dafa ni Muhammad ibn Abdul Wahab nee na fiq, nee na fiq shirk la. Waxul loolu, dafa ni ñooña la ñuy tuddee shirk.
Waaw, d'accord, léegi xaar, léegi question bi mooy xam nga fii dafa leer ndeysaan. Question bi mooy ñooñu lan lañ tuddee fiq ñoom? Loolu bu fekkee yow xam nga ko nga ne bismillah.
Waaw kay, léegi non, loolu du question bi, loolu dañuy delloo ginnaaw.
Waa léegi diglu tuuti, même wax, diglu tuuti, même wax. Xam nga lii man liir naa ko fi ne, yow mënoo ko liir fi, yaa ngi doog gis fi ne.
Non, am kay gis naa ko, yii yëpp gis naa ko bu yàgg yow. Indeegoo.
Gis nga waa léegi, waa gis nga ko léegi. Ak it fan la ko Yàlla léegi, pour mu gàtt, léegi fan la Yàlla tuddee fiq bi ñooñu dox, fan la ko Yàlla tuddee shirk? Léegi bu la booy xam ak it fan la ngeen di wax, maanaam fan la ngeen di wax.
Léegi ñoom lan lañ tuddee fiq?
Gars yi
Waaw kay, léegi loolu li koy firndeel, léegi déglul. Naam, fàtte naa saxaabi
Léegi waaw, baax na léegi. Waaw,
léegi yonent bi saa sallam loolu da koo firee shirk.
Waaw, wax nga dëgg. Léegi Mouhamed, man xam naa day wàcc. Léegi Mouhamed, li ma bëgg a wax mooy man dama ñëwoon, man boog dama ñëwoon seen xarit mi ci loolu nekkoon di leeral, di wane ne li Nasir di wax ni alhamdulilah takfirul kenn, loolu la doon weddi. Man nag dëgg fa Yàlla problème mooy man moom li may wax ñaare li nga xam ne man ma ko mokkal dong fi ne mën lay wax ci ma kii moo tax. Léegi Mouhamed, damay laaj Mouhamed, léegi bu ñu fi déggee nii léegi lu mu doon Mouhamed yow léegi man lañ fi déggee rek, maanaam bul farfaral bul dara, maanaam waxal li fi déggee rek yow, maanaam li sa xel may loolu lu mu doon Mouhamed.
Non, Mouhamad, Mouhamad yow jarul ngay wut ku la jàppale.
Mouhamed man laa bëggoon rek fi ne mu wax ba xam li fi déggee.
Non, li nga wax ñëpp dégg na. Man na xam naa ne pare naa nag.
Mais sëñ Ben Basir, sëñ Ben Basir, li Mohamed moom ci laa la bëgg a wax dara. Mohamed souvent day bañ kenn néew fi doole ba souvent day obligé mel ko bëgg a jàppale.
Iraada bàyyi man ma wax lu mu déggee débat bi wax dëgg
Yàlla.
Kii mu daa dox.
Was bàyyi yow moom yaa mel am mbër.
Maanaam
Xam naa kii na nag, xam naa ñu jàpp ko beneen yoon rek.
Waaye man nag sama laaj bi
Non, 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 bii leer na kay, bii kay pare na xanaa beneen.
Non, Non, yow sa laaj bi, non, yow sa laaj bi beneen yoon la, beneen yoon gars yi indi Muhammad ibn Abdul Wahab, ñi ñu wax ni da leen a rey, nangam nangam yooyu noonu, gars yi indi ko teg ko.
Non, man Xoolal Nasir, boo ci tontut keneen tontu ci. Man nekkul na yow rek laa ciy xaar nga tontu ci. Bu fekkee ne takfiiru leen, bu fekkee ne Takfiiru leen, ban yëlla la leen rayee?
Waaw, kon na ci keneen tontu.
Man laa bëgg a xam.
Non, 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 moom du ci tontu. Nasir pareegu ci tontu, ndax moom ni mu ko waxee day mel ni gësoogu ci daal, day mel ni pareegu ci. Donc Nasir bu pareegul ci mbir mi may wax, dama koy bàyyi ba pare ci. Nasir kon ba pare ci, dama gëstu ji ko incha Allah ak loo jàpp ni mu ko war tontu.
Xaadim, yow li lay rey chaque jour, li lay rey chaque jour mooy da ngay jógee fële foog ni yaa xam lépp. Loolu daf lay rey. Da ngay dugg ci benn Maodo jàpp ne yow rek yaa xam.
Salaamaaleykum.
Non, Non, de loolu dama dal de, waaye bi may ñëw fii moom, non de, déedéet, loolu dama dal de, mais bi may ñëw fii moom xam naa ne li may wax moom man rek maa ko xam.
Loolu da lay rey.
Maag waaye yow
Non, li nga wax kay xamoo ci dara, parce que yow li fi indi yëpp xam naa ko. Eh aywa, ba ci kanam nag, yoon bu ma metuwul du ma liggéey de, yéen ñi.
Waaw, xaaral kilifa gi dina
Waaw, demal, demal, demal.
Non, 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 baax na,
affaire yëpp leer na yow mën ngaa
dem. Doo
Ma nuyu la rek, dama lay nuyu rek.
Ah, mu ci jërëjëf. Waaw, wallahi azim.
Ñu ngi lay nuyu baax a baax, di la ziar yaram.
Irada, ñu ngi Ben Bachir daa mel ni li ma Seydi doon wax keroog tey la ma leer.
Macha Allah.
Barakallahu fikum wa zadakum ilman wa maarifatan wa salahan. Ubayd Rabbi, yow moom xam naa ne gars yi du ñu bëgg di la seen ci affaire yi, ndax buñ lay seen day bokk ak ay duma daal. Man daal, man li ma bëggoon laaj Nasir moom mooy bu fekkee dafa wax ne moom azamu kufran boobu noonu firi wit na ñoom ay yëfër lañ. Xanaa kon Yàlla ba muy wax mu ne la arabu ashaddu kufran, loolu tamit firiwit naa yéefér lañ.
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla, loolu moom gën naa leer moom, al arabu ashaddu kufran.
Ndax azam ak ashaddu moom ñaar yëpp ci
Maanaam nag sëñ Seyd, Nasir dafa am benn problème. Nasir de lu xol arabiyam des na dëgër de, maanaam ni mu war a jekkoo làkku arab jekkowu ko noonu. Loolu
C'est que loolu mooy kii Nasir moom.
Nasir xanaa léegi la sax mu def mu
Non, Nasir moom dafay nekk comme li gars di wax rek, yenn saa yi moom dafay nekk l'avocat du diable, parce que day weddi loo xam ne wala boog di werante ci loo xam ne moom ci boppam fi qararati nafsihi yaarifu anna alxaqa gayra dalik. Lakin ala kulli xaalin, jërëjëf ci démonstration yi te maa xafiya adam, maa xafiya adam. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax yéen it, yal na Yàlla yokk leen, sàmm leen, aar leen. May wàccaat nag.
Man xam naa damay wàcc nii, sama commande, sama kàddu gu mujj lay def. Léegi li ci leer mooy xam naa bu ma paree damay wàcc.
Waaw de Xaadim nag, xanaa da ngeen ma tontu nag yéen tamit. Bu ma Nasir tontu, xanaa da ngeen ma tontu. Bu fekkee ne kay nit ki yi takfiiroo ko du yéefar, man kii ngay am.
Ci yow laa jëm, ci yow laa jëm si di. Maanaam question boobu dafa am solo, question bi nga ko laaj dafa am solo, ndax question bi gannaaw waa ji loo ko indil mu ne déedéet bëgguma, maanaam moom li bakkanam bëggut moom lay weddi daal. Bu ko bakkanam bëggut danaan amut, bu ko bëggee mu nangu ko. Ku demee noonu nag léegi da ngay dema ci ba question réponse ci fee yi. Léegi te xam nga waa ji wax na Abdul Ghani Muhsin, nga xam ne dongam Abdul Wahab la, lu mu wax dafa wax ni képp koo xam ne sunu diine jii ñu nekk nekkoo ci, sa deret daggan na ci ñun, sa alal daggan na ci ñun, te boo faatoo sa war doo fu ma sa génn. Xam nga loolu dafa leer. Ñii dañoo nëbbatu wut, maanaam ñii dañoo nëbbatu wut, laqatu wuñ, te dañoo wax li ñuy wax mu leer nañ mu nekk ci téere yi. Léegi nag nga laaj ko ne ko waaw, léegi nag nga laaj ko ne ko waaw, junni junni ma bay boo nga ne ay millions doomi aadama la moo tax mu faat leen. Muy laaj ba am solo. Bi nga ko laajee nag mu xam ne fii moom day gën a yokk ci xar mi karaw, mu ne loolu dara, ndax Abubakar xeex naag ñoo xam ne moom jàpp ne ay yéefar lañ, mooy ñi nga xam ne maa ne ay zakat. Léegi nag loolu du ko dugal ci daa gën a firndeel ci moom kii daa xamul sax la mooy fiq lislaam, ndax fiq lislaam moom maanaam lislaam fiq ci fiq dañ ñoo jàngal ci ne ab jullit buy xeex ak koo xam ne da koo jàppee jullit, maanaam kii yow kii ngay xeexal da nga ko considéré comme jullit bu jàdd. Man ngeen a xeex waaye doo fa jàpp jaam wala nga leen di sabiyu wala ngay jël seen alal di ko def xanima. Loolu mënu ci am. Loolu ci jàpp jaam ci diggante kii ab yéefar lay doon wala nangu seen alal yu mel noonu. Te Mu'aad Wahab moom daraan toog léegi-léegi armée bi ñëw indil ko lañ jëlee ci dëkk sàngam, ne dëkk sàngam dugg nañ fa, rey nañ fa, lii lañ fa, seen alal ji lii, seen comptoir yaag seen alal ji lii ñu fekk dajale ko indi ko, bu ko defee mu ñëw di ko séddale, mu toog di ko séddale. Benn Mu'aad Wahab moo dégg toon fiq, te effectivement Mu'aad Wahab day jàng toon, xam-xam bi bëri wutoon, wala kon Nasir moo xamul li muy wax. Déeg bu fekkee daa bëgg wax ni maanaam bu mu ci laal yomb, bu dee daa xeex ak ñoom waaye jàpp leen ay yéefar, Kon dana war ne ko moom daa xamul li muy def, kon def na rëy, ndax am jàpp nañ fi ay nit ñoo xam ne dañ leen a jàpp indi leen def leen ay jaam, jàpp nañ fi ay jigéen dëkkoo leen, te xam naa loolu bu ñu ñëwaat dinañ ko leeral. Jàpp nañ fi ay jigéen yoo xam ne dañ leen ñëw indi leen carrément di leen séddale, di séddale ay jigéen di leen dëkkoo. Problème am na. Li wirtul mooy ay yéefar la leen jàppe, te loolu boo ko wax mu leer nañ. Yéefar ji ëpp ci nit ñi tey ñoo gën a tar ak yéefar ke yéefar yi ne ñii seen yéefar moo gën a tar. Ku wax loolu mu leer nañ, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf, maa ngi leen di bàyyi benn, Yàlla na la Yàlla fay. Man damay wax ne benn Bachir moom xam naa ne gis nga bu lamiñ bi darutoon moom xay dana am xay salum san dana xay xam ne lii bi bind moom bu fekkee loolu lay wax problème dina am.
Xaadim, sëñ Xaadim, ziar nañ la.
Aleykum salaam, maa ngi wàcc bàyyi ñoom Kayta, ñoom Irada, ñoom fa wàcc woon. Jërëjëf, barakallahu fikum.
Sëñ Xaadim, kii de leen rek laa déggee ci ay waxam, déggul arab, déggul wolof.
Sëñ Xaadim am na solo, am na solo.
Jaajëf, jërëjëf gars, jërëjëf.
Des fois moom bu fi Nasir wéetee da koy
Bëggoon a
Wallahi man loolu laa déggee ci moom de, déggul arab, déggul olof, déggul arab, déggul olof.
Sëñ benn daa am loo wax léegi, daa mel ni.
Waaw.
Sëñ benn daa am loo wax léegi, daa mel ni.
Waaw.
Abonné leen